Modou la yow.
Ah génn.
Waaw.
Sa dégg nga maa al gars yi ëppal ma ak sa waay.
Waaw. Man Bombardier laa gis nii lu rey nii. Mais ça du la de. Non waaw.
Non
Ba pare ba njool sax ci déet bi.
Ma ne kër daal yee kawe.
Ah non, du daal lii da ngaa njool temps yi da ngaa njool.
Waaw mais. Macha Allah.
Waaw.
Maa ngi noonu Sokh a ngi noonu ndeysaan mbokk yi.
Waaw, lii dafa rafet.
Dëgg wax Sama gars yi nag waaw.
Waaw, lii dafa rafet.
Def naa ci. Sox.
Lii moom ñëpp a kontaan.
Waaw, gis nga de maa ngi laa ko de.
Waaw, lii moom ñëpp a kontaan mbër.
Ba surprise bi naa
Sokh. Sokh li nga def nii naa
Sox ñëw defalal surprise bi.
Waay waay waay.
Waaw, lii moom nice
Waaw, kontaan naa.
Thiam.
Waaw, grand la njëng.
Waaw, ndam
Li mooy Pikine.
Billaahi.
Sokh li mu def, loolu la war a def.
Dëgg la.
Parce que nit mënoo gën a rëy fi nga juddoo, mënoo mag sa mag. Moom xale la, Eumeu magam la. Te man gëm naa ni ku bëgg Eumeu Sène, parce que da koo dundee, da koo doxee, da koo waxee. Sokh li muy am combat di ñëw kër Eumeu Sène fekk su benn mbëru Pikine. Musul am combat bëre te ñëwul kër Eumeu Sène. Si lu ma fekke nag, bu fa ñëwee fekk Eumeu Sène sax day toog xaar ko bu mu ñëw, mu ne ko grand nan laay def, mu ne ko nii ak nii ak nii ak nii. Vraiment mu nekk booy bu nice. Lii nag moom lu rafet la. Te it yéen am nga rôle bu mag boo leen si dox. Parce que dimanche passé sama kër ngeen ndogoo ni ma grand daal suñu bëgg-bëgg mooy grand bi ak Sokh joxante loxo, parce que dañoo bëgg a fédéré waat Pikine, parce que bés yi ñu jëm moo ko jaar, moo ko laaj. Ñu nangul leen ko, Sokh nangul leen ko, Eumeu Sène aussi di magam. Bi ma ko waxee dañu ma lanjang man maa ngi si booy yi, lu ma wax rek loolu laay def. Te it wax dëgg Yàlla loolu cër la. Kon moo waral daje bi am. Sokh ñu ngi lay remercier si déplacement bi. Eumeu aussi yow ñu ngi lay remercier si dalal bi nga dalal sa rak. Te xam ni Pikine benn bopp la, kenn war ko xar ñaar, te kenn du ko xar ñaar. Loolu laa ne woon naa ko si wax rek, après des na ngeen yeggale. Waaw, mu ngi noonu.
Non, yow wax nga lépp sax. Maam yow fi nga daanelee fa laay commencé rek. Loolu promesse la woon, man maa ko waxoon nit ñi ni leen.
Waaw.
Di ngeen ma gis ma ànd ak Eumeu Sène entraînement, di ngeen ma gis ma ànd ak moom contact.
Waaw.
Te man Yàlla daa dogal du ma wax lu ma gëmul. Moom suñu frère la. Comprendre nga, xëy na nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te des fois sax bëñ yëy làmmiñ ba mu mokk. Comprendre nga, mais moom suñu frère la. Te ñun amuñu ku dul Eumeu Sène, moom lañ bëgg, mooy suñu grand frère, mooy suñu lépp. Comprendre nga, ak lu mu metti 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 rek, mooy li ma waxoon keroog ci plateau bi, ci kanamam laa ko gën a mën a waxaatee. Moom daa war a tëdd jaaxaan, ñun ñuy jogati ci kawam di jàng. Parce que moom la fi Yàlla teg. Te nit nag boo jiitee ay xale, ñoom ñëpp seen xel mënul mat. Ñoom ñëpp mënuñoo yem jikko, ñoom ñëpp mënuñoo yem mental. Ñii dañuy dëng, ñii jub, mais yow yaay nangoo tëdd di jubbanti. Xam nga, di dressé ba keroog li nga bëgg ci ñoom am. Parce que ñun Pikine léegi supporters yi ñëpp benn affaire la ñuy jooy si ñun, te pourtant ñun suñu biir dara xewul. Comprendre nga? Amul kenn koo xam ne tey am na xol bu ñaaw ci Eumeu Sène, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax. Parce que yéen a Eumeu Sène safaan, yéen a ko sa bopp la.
Waa mais lourd.
May ma sa waay rek.
Vraiment mu nekk booy bu nice. Lii nag moom lu rafet la. Te it yéen am nga rôle bu mag boo leen si dox. Parce que dimanche passé sama kër ngeen ndogoo ni ma grand daal suñu bëgg-bëgg mooy grand bi ak Sokh joxante loxo, parce que dañoo bëgg a fédéré waat Pikine, parce que bés yi ñu jëm moo ko jaar, moo ko laaj. Ñu nangul leen ko, Sokh nangul leen ko, Eumeu Sène aussi di magam. Bi ma ko waxee dañu ma la man maa ngi si booy yi, lu ma wax rek loolu laay def. Te it wax dëgg Yàlla loolu cër la. Kon moo waral daje bi am. Sokh ñu ngi lay remercier si déplacement bi. Comme aussi yow ñu ngi lay remercier si dalal bi nga dalal sa rak. Nga xam ni Pikine benn bopp la, kenn war ko xar ñaar, te kenn du ko xar ñaar. Loolu laa doon naa ko wax rek, après des nañ ngeen yeggale. Waaw, mu ngi noonu.
Non, yow wax nga lépp sax. Maam yow fi nga daanelee fa laay commencé rek. Loolu promesse la woon, man maa ko waxoon nit.